So you had said that it was hard for you after your first baby. Why was it hard for you after your first baby?
Anta, danga ñu ne yëf bi dafa metti woon ci yow bi nga muccee sa bant bu njëkk. Léegi dañu bëggoon nga wax ñu lan moo tax mu metti woon ci yow ak lan moo metti woon ci yow.
Lu tax mu metti woon ci man, ndax boobu xale laa woon te awma woon ku ma jàppale, moo tax mu metti woon ci man.
At the time, it was very hard for me because I was very young and there was nobody to support me or help me out.
And why was that? Can you tell us what your situation was at that time? Why there was no one to help you?
Ndax mun nga ñu wax lan moo tax ci jamono boobu mu metti woon lool ci yow, lan moo tax amuloo woon ku la jàppale?
Ndax boobu awma woon ku ma ja lu tax awma ku ma jàppale woon, ndax boobu man maak sama yaay dong la woon, te moom néew gàdd na, amul doole, ndax ñun rek la yaakaaroon. Moo tax ma daal ne léegi su ma amee doom ba pare ma dem def planning.
It was hard because at the time I was living with my mom and she didn't have any financial means at all. We were very poor and there was nobody to help us. And she had thought that as her children, we would someday be able to help her. And there I was with a baby, and that wouldn't help at all. So I decided to have family planning.
And how did you learn about family planning?
Léegi yow, kan moo la xamal ne planning familial am na? Kan moo la ko yëgal?
Planning familial mooy bu ma amee sama taaw laa am taaw ba bu ma amee sama taaw ba pare la ma Biraam ne ma soo toogee 15 jours nga ñëw ma defaral la planning familial ndax nga mën a noppalu, ndax dangaa tuuti bi ngay am doom, waaw.
When I delivered my first child here, Madam Ndao, who is Birima, explained to me how it was too hard for me to be so young and already have a child. And she told me to come back in a week or so, so she could help me with a method.
And what did you think? What did you feel when she said to you that you were too young and you should consider family planning?
Yow, lan nga xalaat bi la Birima waxee ne la danga nekk xale torop te planning familial bi dina la war a dimbali? Lan nga xalaat bi mu la waxee loolu?
Ma xalaat ndax lu ma wax ndax dama tuuti moo tax, ndax lu ma wax xel la, ndax soo jëlee soo nekkee xale di ñëw mën a am ay di ñëw di tegale ay doom baaxul ci yow, ndax ni nga tuuti moo tax, ndax bu may am doom jàppale woon nañ ma lool, sonnoon naa lool, moo tax ma ñëw jug ci planning bi.
I accepted what she said. I could understand it because she explained how not only I was young, but I was very small. I was tiny, and it was very difficult to deliver. And I understood also that it made sense that I would have family planning and space my pregnancies because I was just too young and too small.
And then tell us when you were married and you wanted to use family planning and your husband opposed that. Can you tell us why he opposed it?
Léegi gannaaw loolu bi nga sëyee, sa boroom kër d'accordul woon ci nga def planning familial. Ndax mën nga ñu wax lan moo tax moom d'accordul woon?
Lu tax moom d'accord woon, moom nee na planning familial dafa araam, moo tax d'accord woon.
He disagreed with family planning because he thought that it was anti-religious. He thought that it was not allowed by our religion.
And what was your sense in terms of your own health, what you wanted for your life? Why did you decide to go forward with family planning anyway?
Moom gannaaw ba mu waxee loolu ne dafa xaram, doo ko def, yow lan moo la poussé nga ne man de dinaa ko def pour sama wérgu yaram ak sama bopp, dinaa ko def bu yeboo moom mu bañ? Yow lan moo la poussé nga def loolu?
Lu ma poussé ma def lool, ndax moom maçon la, yenn saa yi dina toog ay 2 weer wala 3 weer du liggéey, duma am ku ma jàppale, sama doom yi sax ma jox leen ñu lekk sax damay të. Moo tax ma dem ma dugg ci planning. Ma ne ko su la neexee su la naka yëpp dinaa def planning, ndax Soo nekkee fii am doom, ndax sama mujjël doom bi, bu may am doom damaa sonn, ordonnance sax dinaa toog duma am sax ordonnance bu ma jënd. Damay am sama ordonnance mu bari lool te duma am xaalis bu ma ko jëndee, tax no du liggéey moo tax ma dugg ci planning.
When he said he disagreed, I told him that I would not accept that. I would not take that because he's only a mason and he doesn't work full time. He can stay like for 2 months without any job. Therefore, when I had a prescription, there was nobody to help me buy that prescription. I couldn't buy the drugs to get better. Therefore, I told him that if you want and if you don't want, I will go ahead and do family planning because I need to save my life and I need to take care of my health.
And what was his response to that?
Bi nga ko waxee loolu, moom lan la la tontu?
Moom lu ma tontu dana ma man daal planning moom neexuma neexuma. Ma ne ko su la neexee nag dinaa ko def, ndax sama wér-gu-yaram ak wér-gu-yaram sama wér-gu-yaram doom moo ma gën a lu ne, moo tax ma def ko.
When I told him, he said, when I told him, if you want, I will do it, and if you don't want, I will do it because I'm more concerned about my health and the health of my children. He said, if you want to do it, you do it, but you know that I disagree totally.
Were you afraid that he would do something or respond in a bad way?
Ndax ragaloon nga ni bi nga ko tontoo loolu, ragaloon nga mu def leneen mbaa mu gaañ la walla?
Déedéet, duma gaañ, ndax ñu ñaar su ne sekkuñu ay wax ay kii yooyu, ndax su ma ko waxee planning bi bu mu nanguwutoon, dama ne ko ma def ko, ndax moom kee woon planning la defoon, mooy moom mooy ñaareelam bi planning la defoon ba moo am bu ma amee ñaari doom la defoon planning ba nekk. Léegi nag man, ndax bu may am doom moom boobu moom damaa tuuti woon tuuti tuuti tuuti, moo tax ma ne ko foog ma def planning bi, mu neex la mu naqari la, waate amuñ ci woon ba pare, ndax daa wax rek bàyyi ma daal di noppi, waate léegi waxatu ci dara moo tax.
Mais jabaram beneen boobu dafa defoon planning.
Waaw.
Te waxu ko woon dara.
Waaw, boobu da kaa def, ndax su ko doon def da ko doon nëbb planning bi.
There was no further issue because I knew and I told him that he had let his first wife do family planning and why he wouldn't let her do family planning. And she was concerned with her health and her children's health, so she was going to do it. If he agrees, fine. If he doesn't, fine. So then he didn't talk about it anymore.
Why is family planning important for women in Senegal?
Lan nga yaakaar ne moo tax planning familial nekk lu am njariñ ci Sénégal?
Lu tax planning familial am ñu njariñ ci Sénégal? Ndax waaw, ndax am na njariñ, ndax di nga mën a defar sa doom, di nga ko mën a toppatoo, di nga ko mën a indiqué, di nga ko mën a defar pour mu dem jàngi, mën ko toppatoo, jox ko mu dund, jox ko léegi di mën a wax ak moom. Waaye su nekkee defoo planning familial, ngay su nekkee da ngay nef ngay jur di teg di teg, doo mën a du nga mën a doo wér, say doom duñu wér, doo leen mën a toppatoo ba ñuy mën a di dem di jàngi, ndax duñu mat jàng école, ndax dañuy ndaw.
Family planning is important for Senegal because if you do not do it, you don't have the time to take care of yourself and of your children, and your health will deteriorate, and the health of your children will also deteriorate. Whereas if you practice family planning, you will save time and be able to do all of that.
What else can you do now that you use family planning? How has it changed your life?
Léegi bi nga commencé def planning familial, ndax am na lu mu soppi ci sa àddina? Léegi lan nga bëgg a def yow?
Man ndax lu ma bëgg a def, man dama doon fóot, waaye léegi fóotatuma, ndax fóot day yàqi loxo, moo tax fóotatuma. Damaa bëgg ut ba xam dinaa am lu ma liggéey pour dimbali sama doom ak sama jabar ak sama jëkkër.
I used to do laundry, but I stopped because it ruins your hands. The products ruin your hands. And now I'm looking for another type of job that can help me earn some money so I can help myself, help the children, and help my husband.
What should young women know about the importance of family planning? What do you want to tell them?
Yow bu fekkoon ne am na looy wax xale yu jigéen yu ndaw ci jëm ci planning familial, lan nga leen doon wax boo leen doon digal?
Bu ma leen doon digal, dama naan leen dem leen defi planning familial, ndax planning familial baax na lool, ndax di nga mën a dimbali soo amee benn doom, di nga mën a dimbali sa doom, di nga ko mën a teete, di nga ko mën a yar, di nga ko mën a jàppale bu mu xaw a dëgër ba am ay 2 at, 3 at, nga doog a mën a am sa beneen ñaareelu doom. Te yow di nga mën a dimbali sa bopp, sa yaram dina am doole boo xam ne soo amaatee di nga ko mën a àttan, di nga mën a am doom ci jàmm te kenn du la lii taxaw.
My message to them would be to use a family planning method in order to make sure they protect themselves, they protect their children, they have time to educate their children, they have time to accompany their children and support them. Because if you have a child who is 1 year old, 9 months old, and another one and another one on top of it, then you are in big trouble. But if there are 2 years or 3 years separation between the first and the second child, then you have plenty of time to take care of them.
Do you want a mint or something? Can you tell me, is it important for, oh, pardon. Is it important for women to make decisions, take charge of their lives, to be empowered? Is that important for, you think, women like you in Guédiawaye?
Ndax yow yaakaar nga ne jigéen ñu mel ni yow fii ci Géejawaay am na solo pour ñu munal seen bopp, am na solo pour ñu dooleel leen, kàttanal leen ba ñu mënal seen bopp, ndax loolu am na solo pour yow ci sa jigéen ñi nga xaw a maaseel ci biir Géejawaay?
Waaw, am na solo pour dimbali leen, pour doole leen.
It is very important as it will empower them and it will also strengthen them.
How does it make you feel to look where you were when you had your first child and where you are now? How does it make you feel? Are you happy? Are you proud? How does it make you feel?
Boo toogee nii tey nga gestu sa ginnaaw, nga xool keroog bi nga njëkkee am doom ak tey fii nga tollu, lan la lay def yow? Lan ngay xalaat, lan ngay sentir?
Lu may sentir, ndax bu may doog a am sama doom boobu metti woon naa, tuuti woon naa, waate léegi moom maa ngi avancé bu baax, waaw.
The difference I see is that then I was very weak and it was very hard. But today I feel good, I feel better, and I feel stronger.
What do you want people in other countries to understand about what they should learn from you?
Xam nga léegi yow dangay daal di nekk benn misaal. Misaal bi bu ñu ko doon wax ñeneeni réew ne leen kii de mooy histoire Anta, moom lii la dund. Yow léegi ndax loolu doon nga lan nga yaakaar ne doon na amal njëriñ ñu nekk bitim réew, par exemple beneen réew, ñu xam ne yow lii nga dundoon, ñoom ban importance lay am, ban solo lay am?
Ban importance lay am?
Ndax dina am solo nit ñi xam yow fi nga jaar, sa jaar-jaar yi, ndax am na solo nit ñi xam ko?
Waaw, am na solo ndax nit ñi xam ko, ndax sama jaar-jaar moom metti woon na lool, moo tax dina am solo nit xam ko.
I think it is very important that other people outside of here know about my history and know about what has happened to me so it can help them too.
And last question, why are women important for the future of Senegal?
Kii mooy laaj bu mujj bu ma lay laaj. Ma bëggoon a xam yow loo ndax lan nga yaakaar ne, ndax yaakaar nga ne jigéen lan mooy njëriñam ci biir réew mi, ci Sénégal, jigéen?
Jigéenam luy njariñam ci biir Sénégal, jigéen njariñam war naa su kee Su demee ba mën a nekk mag, war naa mën a am moyen bu baax, mën a am liggéey bu baax, mën a am loo xam ne dina si mën a dimbali mboolem moroom nit ak ay waa këram ak lu ñu war a dimbali wala lu ñuy mën a lii.
Okay, I think that will be very important. Women are important in Senegal because once they have the capacity to earn money, they can help themselves, they can help other people in the country, be it their family or just other people, even if they don't know them.
That's great.
That's great.
Thank you so much.
I think she wants to talk about generosity.